Bismillah. Diggante Sénégal ak Gambie day, waaw, junneeg 5000 la dara doxu ca. Dëgg la. Grand Panel ne gis nga diggante kon Sénégal ak Gambie gi la, coopération économique, wàllum koom-koom gi nga xam ne moom lañ bëgg day Dakar ak Banjul fi mu nekk nii la ñu bëgg daal, waaw, lu tolloo 500 ci ay milliards fii ak 2027 mën naa nekk kay. Premier ministre Ousmane Sonko ma nga Gambie. Dëgg la. Le Soleil yéene kaay ne Sénégal ak Gambie day nees def nag ba renforcer kon wàllum coopération bi la ci ñaari réew yi. Waaw, benn kaddu daal moo fa jib, benn kaddu la, mooy Sénégal mooy Gambie, Gambie mooy Sénégal. Deuxième édition forum économique commercial bi la ak d'investissement sénégalo-gambien, waaw, daal di nay ubbi nag ni ki démb kon ca Banjul laa la wax. Ana ñaar ñan ñoom ñoo ko co-présidé? Vice président de la République bu Gambie gële ak premier ministre bu Sénégal kon di Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñooñee woowante nañu ngir lii war a dox nag ci diggante Sénégal ak Gambie day, waaw, bu mu yem fii déedéet. Libération yéene kaa ne en tout cas premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko day, waaw, moom daal la mu bëgg mooy renforcement des échanges commerciaux entre ñaari dëkk yooyee, Sénégal ak Gambie. Waaw, yor yor yéene kaa ne premier ministre bi Ousmane Sonko kay ca forum ba, waaw, moom daal la mu bëgg mooy ab partenariat boo xam ne kenn du ca ñàkk, gagnant gagnant diggante kon Sénégal gi lée ak Gambie. Loolay dëgg. Te objectif ba nga xam ni moom la ñu bëgg day 500 milliards ci wàllum jokkalante fii ak 3 at laa la wax. Waaw, premier ministre Ousmane Sonko day, waaw, nee na gis nga ñun ñi lée suñuy nit la ñu am, capital humain bi ci boppam laa lay wax ni lée fa la ñu war a boole suñuy doole ngir programme vision 2050 bi lée ñu mën a wàccoo ak moom. Premier ministre Sénégal kon yemu ca, moom Ousmane Sonko. Waaw, le verdict yéene kaa ne Ousmane Sonko kay taal na de JP taal na ko laa lay wax ni coopération bilatérale bi nga xam ni kon moo doon dox diggante Adama Barrow male ak Sénégal. Loolay dëgg. Premier ministre Sénégal day ci réew mi quotidien nee na dama ne la jàppalante dugalante bi nga xam ne moo war a dox suñu diggante Gambie gi boo bëggee dégg-dëgg, waaw, mën naa yegg fii ak 3 at lu tolloog 500 ci ay milliards. La ilaha illallah, ñëw sampu rek, sampu rek. Ca jamono jooje waa SOMISEN, kër gi nga xam ne kon moom la maître Ngagne Demba Touré mi lee daal di jiite, ñoo yëngu ci wàllum or, phosphate, zircon, ciment, fer, ña ngay lancé nag ab audit boo xam ne day bu nganda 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 la ci lu jëm kon ci wàllum xaalis ci suñu alal jooje nga xam ne kon ci biir suuf lay jugee. Dëgg la. Yéene kaa gi ne maître Ngagne Demba Touré ak ña mu àndal ca kër ga day, waaw, nee nañu ndekete gis nga nguuru Sénégal gi lée ci wàllum alal jooje gañe wu ci dara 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 en tant que actionnaire laa la wax. Déet waay, maître Ngagne Demba Touré ne man maa leen wax li ay montant yoo xam ne kon yu insignifiant par rapport ak suñu alal ji lee ni mu toll. Kon nag loolee audit la laaj. Loolay dëgg. Lii dëgg day directeur général Sococim, waaw, dama ne la wax na ci biir l'Observateur, moom Alaaji Mamadou Seck mi lee xam le na carrément ne gis nga Sococim gii lu tolloo 30 milliards def na ko ca ville de Rufisque, te état bi ci boppam moo war a créer ay conditions yoo xam ne équité fiscale. Te gis nga ciment bi nga xam ne kon moom la ñu tuddee décarboné, waaw, njëg li war naa gën a mën a wàcc laa la wax bu ñu jëfandikoo ay matériaux yoo xam ne day fii ci réew mi lay jóge laa la wax. Quotidien Scoop ne wàllum jël courant bi yóbbu ko nag ca kaw ga di électrification rurale, waaw, lu tolloo 322 ci ay village diggante Kaffrine, Kédougou ak Tambacounda danañu ko taal fii ak 2028. Alhamdulilah, alhamdulilah, réew mi dana dox de. Ca jamono jooje le quotidien yéene kaay nee na Madiambal Diagne day ma ngay génnee nag roman bu njëkk, le dîner à la Maison Blanche attendra, mu ne raconte la filière nicaraguayenne. Waaw, lii moom lu mu li jara laajte kay. Sud Quotidien nee na nees def na ba réew mi la fii ak 2050 di Sénégal am ndox moo xam ne day bu mucc ayib la, eau potable. Waaw, mbir mi jege na waaye sori na. Waaw, mais nag xam nga lan moo ci doy waar? Xoolal Ziguinchor, paradoxe dëgg. Ziguinchor nga ne nekk tund woo xam ni ma ne la ni mu amee ndox waaye manqué ndox mu sell, looloo jaaxal ñëpp. Xoolal ma Sédhiou, 43% réalisation bi day, mais mbir mi doy na waar. Ndar noonu, bu ñu sukkandikoo ci directeur ARD, Kaolack moom lu yàlla xam doy na. Mbour ay communes yoo xam ni ndox na leen rey. Crédit yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, dama ne ndekete suñu or beeg zircon beeg ñoomin seen, dama ne la Sénégal ci boppam laalu ca dara. La Dakar waa yéene kaay ne moo tax it nguur ga day génnee na karawaas wax. Aha, waaw, Direct News de Tahirou Sarr day génnee na kon karawaas wa, moom honorable député, waaw, bind na lu ci tolloo juróom-ñeent ci ay question laa lay wax ni lée ministre de la justice bi la ko yeggee. Déet waay, ah kay, Tahirou Sarr nee na nañ leen def audit général bu état civil bi lée booy benn ñaar, daal di régler nag tere droit du sol ak limitation accès wu nationalité étrangère yi lée nga xam ne ci ndey ci baay du ñu ay sénégalais, def auditu jugement état civil yi ci tribunaux yëpp, test de paternité moom ku góor ku ko bañ ku jigéen ki ne la yóbbu ci kanamu yoon ak yeneen ak yeneen sax la Tahirou Sarr bind. Waaw, ca jamono jooje L'informateur yéene kaay nee na Barthélémy Dias day daal di ne yéeg nguur gi nag, moom Barthélémy Dias moomee, waaw, ci subateel yéene kaay nee na maire bu Ndakaaru Njaay jël jóob bi lée pour ngeen jëlee ma fi xanaa dugal ma kaso rek. Yéene kaay gi ne Ngoone Mbeng day, waaw, mooy assuré na kon léegi intérim ba. Révélation yéene kaay ne Barthélémy.
Barthélémy Dias de dañ koo tere mu dugg ca mairie bale, mu dem ca bureau ba nekk ca building communal ba. Source aané en tout cas daal waa société civile, waaw, lii ñu def kon Barthélémy Dias mi lée d'accord ca de. Moom Barthélémy Dias ci tribune yéene kaay ne xam nga problème bi lan la, dañ ma fee bëgg a jëlee te bëgguñu seeni loxo tax deret. Waaye déet waay, waaye nag pour ñu jëlee ma fi day, moom Barth wax ci lii quotidien ne xanaa dugal ma ci kaso bi rek. Moom Barthélémy Dias, waaw, nee na dinaa ñàkk ay xeex de, waaye guerre bi maa koy gagné. Doudou Wade day ci Les Échos yéene kaay nee na conseil économique ak haut conseil dindi biñ ko dindi ci assemblée nationale bi lée am na ay manquement de. Laas en tout cas Barth day tàkk jëppët la daal di kon def laa lay wax ni lé. Vox Populi ne ki tàkk kay mooy waa Jamra. Nee nañu manifestation taatu neen yi nga xam ne kon féministe yi, jigéen ñi lée bëgg nañ koo organiser. Mame Matar Gueye ak ñi mu àndal day nee na jute dal de, parce que dana bind procureur benn plainte, waaw, contre projet manifestation féministe yooyee nga xam ne nee nañ le 31 décembre bii dañuy manifester contre les violences faites aux femmes. Te bu ñuy def nag seen manifestation boobee, waaw, taatu neen la ñuy def kon ca mbedd ma. Eh waay Samba booy actu yéene kaa ne wàllu massacre Caaroy googee, waaw, Juan Branco day daal di ne yéeg Jomaay ak Sonko de am na loo xam ne Sénégal def na ko te kontaanu ca de. Sénégal day le témoin yéene kaay nee na alalu moodu moodu yi ak faatu faatu yi les Sénégalais de la diaspora, waaw, yaakaar na ca ñoom de, la muy xaar ca ñoom daal ca budget bi lee toll na ci 1500 ci ay milliards. Xoolal loi de finances rectificative bi, le témoin yéene kaay nee na 600 milliards de perte de recette ñoo faussé prévision yi de. Enquête yéene kaay ne wàllu mbay mi tam am na ay gàllankoor ba léegi ni lée. Walf Fadjri ne waaw, lan moo tax ba nguur gi lée di dellu ginnaaw ci lan di wax waxe tere fëgg jaay bi bañ ne nii ñu dellu ginnaaw, gerte gi kenn dootu ko yóbbooti bitim réew bañ ne nii ñu dellu ginnaaw, marchand ambulant yi ñu fi doon jëlee coow li bari ñu dellu ginnaaw. Dem naa ca football ba, Sénégal day ma nga ca 17e place mondial ba, deuxième place ci Afrique gi lée. Point actu sport moo ko wax. Waaw, Omar Daf day nee na pourtant bi Aliou Cissé demee, waaw, ci tribune sport moo ni day fédération sénégalaise de football contacté nañ ma. Record sport, waaw, ne Ligue 1 AS Pikine Teungueth FC dimanche bi kan moo jëm nag ca 12e ci seen face à face bi lée, ana kuy gagné? Ndaw match bu nar a miti. Waaye match ba dee ak lu mu miti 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 miti, bu leen fàtte ne suul gaz du ko tere xeeñ, dawi taxulaa rëcc, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree mën na la alaaji tëjal.